Ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen siyaare. Tey ñu ngi fii Thiès, Sams Prestige nag, ñu daal di ci seet si Dame Sène ginnaaw tàndubéer boobu nga xam ne moom la woote woon, daal di koy duppee sargal Mame Ndiaye. Nag ñu daal di ñëw ànd ak moom ci guddi gi rek. Bi ñu paree nag, ñu daal di Sekk ak moom waxtaan. Dama koy bàyyi mu nuyu ak ñu ñuy seetaan ci internet. Dame, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare.
Ah Mira, maa ngi lay fay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di am contentement bu rëy, ndax wax dëgg Yàlla tey li xew Thiès gi gëj na fee xew, ndax dama woote sargal Mame Ndiaye Savon, nit ñi ñëw wuy si ma. Kon nag lii dafa neex, yéen ngeen déplacé wu ñëw wuy si ma. Kon nag santaat Yàlla daf ma war, julli ci waat Seydina Mohamed, di sant samay ñaari waajur, sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal mu gudd fan lool, sama baay ba ca Barsaak, suñu borom yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjana. Di waxaat ne maanaam kontaan naa ci waa Thiès torop sax, ndax waaw si parce que tamit lii daf fi gëj a am, ñu woote tànn béer, ndax tànn béer ni ñu ko namoon, lii jolli jolli, ñuy sargal Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon doon jigéen gu mën góor, doon jàmbaar. Tey nag am na ñoo xam ni maanaam bañ dikkee am na lu leen metti. Leen metti mooy Mame Ndiaye Savon mi ñëwul, xaw ma nag lu ko téye.
Lan moo tax xanaa communication bi jàllul?
jàmm Si, parce que waxtaan naa ci moom, seeti naa ko, génn na, def na ci communication bu am doole, mais nag xëy na empêchement dafay am, xaw ma lan la, ndax savon yaa ngi nii, nit ñi ñëw nañu jënd saabu yi dugal ko fii. Li waraloon nag woote bi leen rek la, mooy sargal Mame Ndiaye Savon. Ba pare tamit savon yi nga xam ñoo fi ñëw, dañ koy dajale, jël yëpp yóbbu ko ca daara ja, jox ko ndongo yi. Dama bëggoon ñu fóot xol yi fii ba pare doog a fóot yére yi. Loola waral ma indi, ma ne woon nañu indi savon yi ci biir salle bi. Waaye yëf yi am nañ contentement bu rëy, ndax am na réussite totale. Nit ñi ñëw nañu, fecc nañu, xol yi sedd nañu, gars yi béggee nañu. Man de wax dëgg Yàlla di santaat tamit monsieur le maire zone ouest.
Mais dañuy taxaw tuuti ci borom bis bi muy Mame Ndiaye Savon, ndax kenn ku nekk xam na ne Mame Ndiaye programme bu ko waay yëgal rek da ciy def communication bu am doole. Mais ñu gis communication bi dafa xaw a des tuuti, te ci sa biir wax yow yaa ngi ne xamoo lan moo tee Mame Ndiaye. Ma yaakaaroon ne war nga ci mën a dégganteeg moom ba xam lan moo tax Mame Ndiaye ñëwul Thiès.
Xam nga maanaam déggante gisante ko dàq, te gisante nañ ñaari yoon. Dem naa place am, dem naa këram. Loolu nag maanaam mun ma ko weesu. Ma dem yëgal ko, moom it mu doon ko am yëg-yëg ci nit, doon ko fonk nit, doon jàmbaar. Jàmbaar gi mu nekk moo tax ma koy doon sargal. Séentuma ci woon dërëm. Li ma leen doon wax rek sànq, lu fi ñëw tey jii, lu fi génn, dañ koy jël dem yóbbu ko daara ya, dem jox leen ko. Loolu waraloon ma ne nañu indi savon yi. Kon nag maanaam ñàkk ñëwam feeñul, feeñul de.
Mais yónneewul tamit.
Yónneewul, ñëwul, yónneewul. Mais wootewul aussi. Man it woo naa leen mais jotuma leen. Xaw ma nag lan moo waral ñàkk a teewam. Du ma ko ŋaañ nag ci dara, ndax nit ku baax la. Maanaam li tax ma ne nit ku baax la, dem naa fréquenté naa ko ñaari yoon. Dem naa place am fekk ko fa, dem naa këram fekk ko fa. Mu doon koo xam ne wax dëgg Yàlla bis ku lu ko ñor la woon. Ñàkk teewam nag xaw ma lan la, xaw ma lan moo ko téye. Li nit ñi di wax nag du ma ko déglu. Ay boo ko yónnee, boo ko yëgalee bis mu communiqué si, boo ko yëgalee bis mu ñëw ca, te yow sa bis bi communiqué wu ci, ñëw ci, loolu lépp amul problème. Warul woon ñëw, ñëwul te teexul, teewul def nañ bés bi, àgg na ci jàmm ak salaam. Kon alhamdulilahi rabil alamin.
Ouverture bitigu Mame Ndiaye, lan moo tax presté woo?
Non, ñàkk pressé boobu, keroog ba ma ñëwee dama gis affaire yi rëb. Man sama teewaay rek moo fa amoon solo, sama présence. Ma ñëw pour Mame Ndiaye gisoon ma. Ba ma ñëwee gis na ma, def na acte de présence, ñëw naa, gis na ma. Mame Ndiaye toppeewu ma ko mu ubbi ma dem ma woo ko ñëwul. Non, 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 man Mame Ndiaye mënuma am lu ma mënuma may lu ma amul woon. Xooluma ci Mame Ndiaye dara, séentuma ci Mame Ndiaye dara. Njàmbaaram mu waraloon ma seen ko, gis ko, xam ne kii jigéen gu jàmbaar la, te jigéen gu nekk war ngaa roy ci Mame Ndiaye, ndax ña ñaan naa dafa dof, ñi naan nangam ak sangam, te teewul mi ngi liggéey, mi ngi meek morning, mi ngi xool li mu war a def di ko def. Ñàkkul fayda, waaye diwul doonul kaw kaw. Kon nag dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Man nee naa la Mame Ndiaye teew ak ñàkk a teew, lii moo ma ñoroon, programme bi réussir, ma def ko. Waaw, son bi moom la. Non, non, maanaam xam nga tey ki nga tuddee ak ki nga yëgal ak ki nga marraine ak ki nga xam da nga koy sargal ñoo yem. Tey jii bu fekkee tey da nga jouer dara pour moom teewul, non, doo mën a jouer loolu. Balaa nga mën a jouer loolu, moom mu toog bay dégg li nga koy kañ, mu toog ba dégg li nga koy defal. Looloo waral morceau boobu joué ma ko, ma denc ko, off ko, ndax dama ne woon à tout moment mën na ñëw. Loolu laa yaakaaroon. Léegi nag dem nañ ba à la fin ñëwul.
Moo tax joué wuñu morceau bi.
Déggantewu leen tamit?
Non, déggante wuñu.
Bi yëpp yëpp.
Non, journée tey bi yëpp déggante wuñu. Wax dëgg Yàlla, man duma complexé.
Ko woo quoi?
Si, essayé naa ko woo, woo naa ko ñaari yoon, jàllul. Man nag dama lay xamal benn affaire, mooy lu ma la gëm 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 gëm, lu ma la bëgg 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 bëgg, lu ma la fonk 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 fonk, dafa am yoo xam ne du ma la ci sonnal. Ay woote kar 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 kar, non non non. Su ma la woowee ñaar ñett jotuma la wala jëloo, damay arrêté, damay arrêté ak koo mën a nekk nag. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa lu neex Maam Ndiaye trop, mais duñ ma poser question may fen, du ma ko def. Ndax Maam Ndiaye, avant ma koo xam, damaa nekkoon Dame Sène. Dame Sène boobu ñu xamoon, bu am fulla boobu, bu am fayda, bu am jom boobu, moo nekkaat Dame Sène bii ba tey. Kon nag am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla, man maanaam su ma ci toppee sax di daw wala ma ci xataraay, day mel dafa am lu ma bëgg ci Maam Ndiaye. Te fekk man Maam Ndiaye, maanaam comme ni ma la ko waxee sànq rek, gis naa ko mu doon jàmbaar, moo tax ma ne naa ko sargal. Nii la affaire yi demee. Tey fi mu ne nii, sama musicien ba ñuy répété ba léegi, maay génne sama xaalis di leen jox transport. Bi ñu joué tey, maay génne sama xaalis jox leen. Salle bi tey, gis nga nu mel, gis nga salle bi tey ji, Yàlla def na ci jàmm ba lépp. Bàyyi Serigne Samb mi nga xam ni mooy borom fii, nee na ma lépp lu ci waroon, man Baye Serigne, man maa koy def ci wàllu technicien, wàllu animateur, wàllu videur, képp ku fi ñëw, man moom moo ne maa gàddu loolu pour jox leen. Yow bul génne sa dërëm, jox leen. Comprendre? Kon loolu dafa neex. Monsieur le maire zone ouest, docteur Mamadou Djité, gis nga ko tey teewaayam fii tey en tant que maire, mu bàyyi lépp guddi gi, mu bàyyi ay soxlaam, bàyyi yitteem, ñëw teewal ma fii. Kon kii aw ma fayam, moo waral ma engagé wu topp ci ginnaawam. Te maanaam li gënoon a neex ci mbir mi mooy ñaar ñi ma sargal, muy kii hommage bi ma leen rendre, muy Azou Bombe bi ak Cheikh Mbaye mi nekk ci ginnaaw nii. Jël ngeen ko, mu doon loo xam ne dafa ma neex tey ci bés bi. Te kat loolu lépp sama waa kër, sama famille, famille am kenn yëgul. Dama ni Patrick def ko surprise. Kon nag bés bi neex na ba jéggi dayoo. Vraiment man kontaan naa.
Daam gisuñu fi ay artistes yoo xam ne Thiès la, à part Samba Diarra Mbaye ak yenn ci boy yi nga xamante ne ñu ngi ci yoon bi bokk ak yow li nga xam ne moo di làngoog way gi. Gisuñu fi artistes comédiens yi ci baree bari. Sa relation ak artistes yu Thiès yi?
Artiste Thiès, jàmm ak salaam. Xam nga dafa am ay bés yoo xam ne maanaam comme li ngay bëgg ci bés bi mooy tax doo yëgal ñëpp. Tey am na loo xam ne kenn warul xaar sax ñu lay woo téléphone wala ñu lay nangam. Man duma xaar lool ci doomu Thiès. Thiès nag maanaam dafa am lu fi ne, dafa am lu fi des, mooy que ni maanaam ñàkk bëggante bi, ñàkk booloo bi. Parce que tey boo xoolee, am na ci quelques yoo xam ne ñëw nañu. Te yow tey fi mu ne bés bi dara yàqu ci. Samba Diarra, gis nga ko, ci Dakar la dëkk. Démb ñëw fi joué si woon fii tey. Am na sama mbokk artistes yoo xam ne yëgaloon naa leen, ku mel ni Pagaye Mbaye, mais dafa feebar moo tax teewul. Man dafa am artiste léegi yu may yëgal ak yu ma dul yëgal.
Lu tax ngay différencier artistes yi nga war a yëgal ak yi nga yëgalul?
Waaw, ndax gis nga majeure partie bi yëpp dañuy ñëw, mais dañ fay am lu ñu fay séentu. Te am na bés yoo xam kenn du fa séentu dara. Moo waral tey jii lépp lu fi génn tey jii, mu weccit bi nekk sam poos yi, dama koy boloog saabu yóbbu ca daara ja. Ñi fi jot a ñëw nag, ko ci nekk boo gisee ma leen boo xam di leen jox ni ay 1000 francs laak ay téeméer pour bañ rek ñu bëgg ñu jën ci tàngal bu ñu génnee. Waaw, bu ko defee bu ñu génnee yée ci singom. Waaye aw ma junni bu ma jox kenn wala 2000 yu ma jox kenn, ndax tey li fi génne gis ngeen ko. Bu dul dara, gis nga Modou Faye, sama xarit boobu nekk Mbour, dëkk Thiès fii, ñu yarondoo, màggandoo, feccandoo, joué ndoo, defandoo aar. Tey ba mu fi ñëwee, moom moo génn xaalisam di may mbooloo bi, ñëw teral ma, teral mbooloo mi, tey génn ay 2000, ay junni.
Dafa lancé waale message bu am solo, parce que gis nañ xaalis bi mu génne may ko booy, nee na Sénégal dañoo xiif. Kàddoom yooyu nga xam ne tey yëkkati na ko, wax ko ci caméra yi, ñëpp di ko gis, ban message nga ci lancé ci moom?
Waaw, man li ma ci wax mooy comme kàddu yooyu damay bàyyi boo gisee Modou nga posé question moom mi ne mooy dañoo xiif, ah moom mu wax la ci xiif gi lan la quoi. Non man.
Gisoo ni mu doon maye booy xanaa 5000 ci kaw tribune bi.
Ndeysaan, xëy na maanaam booy yi dañ ko soxla rek mu jox leen ko, waaye xiif gi man moo ma ci xaw a kii. Waaye xëy na ko xiif boo dikkee fi ma jox la saabu nga lekk, ndax saabu boo koy lekk di suur, saabu boo koy lekk di suur vraiment.
D'accord, laata ñu lay bàyyi, dañuy daal dugg ci le choix de saabu yi. Lu tax saabu yi daam?
Saabu yi mooy li ma la wax, xam nga Maam Ndiaye Savon, savon bi ca turam moo waral man nañ indi saabu yi ba pare sóoraale ci saabu yi ñu raxas xol yi, ndax saabu day def lu bari. Saabu dina fóot, saabu dina si sangu ba pare. Maanaam ma ni saabu yi bu ñu ñëwee ba ñu raxas xol yi ba pare, ba xol yëpp leer set, ndax xol yi tilim. Dëkk bi gis nga li fi xew, agression yu bëri na, nit ñi tiit, kenn ñemewutu la génn, kenn ñemewutu la dem fenn. Waaw, très bien. Léegi nag beneen affaire bi mooy bu ñu paree dañuy jël saabu yi yóbbu ko ci daara yi.
Te gis nga keesu saabu yaa ngi ne dama ko jël après yóbbu ko daara yi, may leen ko ñu fóotale ci ndongo yi seen yére yi. Lii da laaj jël, du ma jël saabu di ci sangu, du ma jël saabu di ko yóbbu sama kër di ma.
Entrée saabu nga defoon.
Entrée sur savon, comme Mame Ndiaye Savon la, entrée sur savon la war a woow ma Mame Ndiaye Omo.
Ñaata lañ ko doon defee entrée?
Entrée bi saabu yi gars yi ñu ko jëndee 500. Xam nga.
Daam génn nga ci.
Jàpp ci da jàpp nañ ci bu baax. Wax dëgg Yàlla, saabu yëpp jar. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoo jënd saabu yi, ñoo delloowaat saabu yi pour ñu jox ko ndongo yi. Kon ñoom gàcce ngalaama, ñoom ñi jënd, yal na leen Yàlla fay. Di nuyu tamit sama benn xarit boo xam ne sëñ Modou Sène dafa jàpp ci bés bi. Vraiment doon koo xam ne jàmbaar la, jàmbaar joo xam ni maanaam jàmbaari Serigne Saliou. Bëgg ma nag nekk Potou. Moom nee naa la sëñ Modou Sène da lay fóot ba nga set, doon ku baax ku ma jàppale ci bés bi nag. Vraiment dafa jàpp ci bés bi bu baax a baax a baax. Kooku aw ma fayam. Vraiment dama kontaan ci moom ba xaw ma lu ma koy wax. Bàyyi Serigne Samb borom Sam si fii, moom it dama bëgg ci moom. Mu doon nit ku baax. Xam nga salle bu toll nii nga war koo loué ay millions, nga jël ko jox ko nit ni ko jàpp naa ci muy sama participation ci li nga organisé. Kon kooku ma nit aw ma fayam. Yéen nag aw ma lu ma leen di wax, ndax bu dul dara yéen seen daanu, ndax ci yéen laa coppatee ni ko ci yi mu saxaar xëy lu neex.
Laataa ñuy tàggoo daam. Sama xarit bi jëba juba ma koy nuyuwaale de passage.
Waaw, Ousmane mii tamit di jàpp ci liggéeyam. Soxna si da koy sonal ci ay Ousmane sama lii, Ousmane la, Ousmane la, Ousmane tamit bàyyi liggéeyam di ko jàppale. Bàyyi Sidi mii aw ma fayam, mu doon nit ku baax. Dëkk la, dëgg la, Thiès la dëkk, waaye dafa bàyyi lépp. Tey site yi waroon ñëw bëri nañu.
Daam yënga ni le golden boy de la musique sénégalaise ñibbisi na.
Waaw, maa ngi koy seen tey su mu def tout blanc bi su guddi sax. Waaw, mu def tout blanc, def couleuru jàmm. Kon kooku jàmm la bëgg, jàmm la woote. Te nag naa la xamal ñaar, nit ku baax la koo xam ni wax dëgg Yàlla tey Waly, tey koo xool Waly xam ni tey ba mu demee sax dafa manqué Sénégalais yi. Ba mu ñëwee xool yëpp a naataat, nit ñi kontaan, firi nit ñi firi, ñëpp a dëwal woon banku firi ngalawaay firi gii ñu firi buñ ñu bank na ci gars yi jàpp te xam ni Waly nit ku baax la, te lépp lu mu am mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi, mi ngi koy séddu askan wi, di jàppale néew di doole yi. Tey jii am na ñoo xam tey boo waxee ne ñu naan non, Waly moom ñëpp a yem ak ay Waly, kenn waru koo tëkkale kenn, kenn waru koo kii ak kenn, ndax ku fi def li leen lay jàpp, ku fi def li leen lay jàpp, nangam sangam. Ne nañ yéenante jàmm moo gën ñu yéenante ay jàpp ak ay tëj ak lu kenn xamut. Parce que tey bu ñu tëjee Waly, ban sens la am? Tey bu ñu tëjee Waly, yow lan nga ci am? Maare day taal Yàlla buñ ko tëj sax man, ndax nit koo xam la tey mi ngi seral xol yi. Waly nga wayal Sénégalais yi. Tey Sénégal sans Waly, ban Sénégal lay doon? Yow Sénégal bu lewet. Ma bëgg ñu xoolaat xol yi, moo tax mu indi saabu yi di fóot xol yi. Dañoo
Communication bi nga xam ne frère am génn na def ko muy Alioune Seck, mu mel ni ki nga xam ne rek moom moo féete Wally Seck mag bi nga yëgee communication boobu noonu, lan la la def?
Man communication Alioune Seck ba léegi déglu ma ko de.
Mooy bi mu ne bu kenn ku ci waxati, ku ci génnati wax, moom yoon dina dal sa kaw.
Alioune Seck mënta tere nit ñi ñuy wax nag. Dama lay wax, Waly nit ñee ko bëgg. Tey jii bu tëj ñi gémmiñu nit ñi, non, nit ñi mënuñoo noppi ci Waly, parce que Waly noppiwul ci nit ñi. Waly mi woyal nit ñi, bu amee yenn ki ñol-ñol yi, nit ñi dañuy jóg wax de, parce que nit ñi dañoo bëgg Waly. Dama la koy wax, Sénégal ñoo bëgg Waly, àdduna bëgg Waly. Waly du Burkinabé, Waly du Congolais, Waly du Zaïrois, Waly sénégalais la. Kon nag sénégalais yi, ku laal seen doom dañuy jóg fippu. Fippu bu nag damaa bëgg mu ànd ak dal. Ñi ciy communiquer di xam ni ñuy communiquer.
Waaw, ku ci mel ni Omaro génn na moom tamit wax ba ni fas yéene na moom balaa kenn dal ci kaw Wally rek ci moom ngay dal.
Xam nga maanaam tey Omaro xëy na loolu mu wax moom la concerné, ndax Omaro Waly la, Waly Omaro la. Waaye man mii day wax dëgg Yàlla, li ma ciy wax mooy ñaanal Waly Yàlla defal ko jàmm, ñaanal Waly Yàlla may ko dal, parce que tamit naa la xamal ñaar.
Dernier bakkan bi la teg nag.
Non, man kaay ma wax la benn affaire.
Dernier bakkanam.
Dama la wax benn affaire de, mooy fi ñu toll nii problème bi na ci gars yi communiquer communication boo xam ne nañu ànd ak dal, parce que tamit Waly dafa soxla boppam, njabootam dañ ko soxla, askan wi soxla ko. Te fi mu ne nit mën ngaa wax rek mu jaaree sa wax jooju mer def lu mu bëgg woon a def. Te fi mu ne Waly comme deful dara, nañu wax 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 joo xam ni wax ko deful dara la. Su ko defee jàmm mën a am, Waly continué waat liggéeyam, nit ñi di kontaan, parce que day kontaan loo nit, day bëggal nit. Kon nag ngalawaay Alioune Seck nag, maanaam en tant que frère, xol bi dafa sot.
Mu génn te bëggul ku wax lu ëpp, moo tax mu ne nañ arrêté wax ci. Léegi nag ñiy wax, ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk a bañ a wax, du n'importe qui moo war a wax. Ñi mënta ñàkk a bañ a wax, nañuy wax lu ñu xam ak lu ñu maîtriser ba pare. Wax loo xam tamit du dugal Wally, ndax nit dina ci wax bañ monate la yóbbu te tu bokkoo ci dossier. Fi mu ne nag, Wally yoo daam seenoo keneen ak keneen noo nañ fóot xol yi, da wala tuuti yërmande. Nit ki nga xam nag am na ñu ko yéene ñu tëj ko, ñooñu lay waxal, nañ def très bien attention. Nit boo xamul nu ko ndeyam boote ak nu ko ndeyam juree, da ngay tey ci moom, parce que kii bu dul dara kilifa la.